Mbokk yi, ñu leen ni fii nga xamante ne yaakaar naa moo di Tëngéej, ci bés bi nga xamante ne yaakaar naa ndaw lool di ndaw lamb di Papa Yade, bés bàyyoo ko fi. Ndaysaan, lamb jàngoog mbay si. Mbokk yi, yaakaar naa ñu ngi nii di waaj li nga xamante ni tey mooy gunge ko ci këram gu mujj. Le monde de la lutte ñëpp a ngi fii ndeysaan, kenn bàyyiwul li nga xamante ni tey mooy seen, ñëpp a bàyyi seen yitte ñëw teewal li nga xamante ni tey mooy bésu bi, di bésu naqar, di bésu tiis. Ni ñu koy waxee, ndaw la, gone la, bi mu duggee ci lamb yàggul, waaye macha Allah war na fi la ay jéego yu nga xamante ne àdduna yëpp ko bëgg ndeysaan. Tey bu ñu xoolee bés bi, xam ni ndeysaan gone gu waa goxam bëggoon la, gone gu amoon yitte ci réew mi la. Seeday benn la ci moom, wax yi benn la ci moom. Ku bëri woon jàmm la, ku mënoon a kaf la, ku amoon jàmm. Yéen a woon li nga xamante ne ndeysaan moo di waa Tëngéej ak waa ñi nga xamante ne moo di jàmm. Ndeysaan mbokk yi, bu ñu xoolee image yi nga xamante ne ndeysaan lii daw na yaram. Ku ci ne bëgg ngaa teg sa loxo ci ki nga xamante ne moo di Papa Yade, ndax jëf ju rafet ji nga xamante ne doon na ko dund ak ñoom, ndax lu rafet li nga xamante ne mi ngi ko doon dund ak ñoom. Mbokk yi, ndeysaan lii rek la àdduna, àddunaa ngi nii, waaye ñu ngi koy jaal waa Tëngéej, di ko jaal ahlu lamb, di ko jaal Sénégal, rawatina àdduna ndeysaan. Ndax it nu ñu koy waxee, ndaw la, bi mu duggee ci lamb ak léegi yàgg na yàggul, waaye def na fi la nga xamante ne ndeysaan képp kuy jullit wala képp kuy mbir ndeysaan, tey boo ñëwee fi nga xamante ni ci bés bi sa xol day fees ndeysaan. Déggal sikar saa ngay jolli ndeysaan, sikar saa ngay jolli, xale yaa ngay daanu, xale yaa ngay daanu, kenn mënatul tee sa bopp ndeysaan. Du ñu ne lii mësuñu ko gis te waaye mësta am ndeysaan. Yal na ko Yàlla suñu borom yërëm te xaaree ko àjjana ndeysaan. Mbokk yi, lii bëri na, lii yéeme na, di doy na war ndeysaan. Ndeysaan, ñu ngi leen di koy jàll ndeysaan, lii doy na war ndeysaan. Mbokk yi, ndeysaan, yal na ko Yàlla suñu borom yërëm te xaaree ko fi nga xamante ne moo di ci àjjana yi gën a kawe ndeysaan. Ndeysaan, bu ñu xoolee fii nga xamante ne nit xaju fi, kenn amul foo teg sa tànk. Ndaw la, gone la, waaye ndeysaan kenn mënta taxaw, kenn mënta tee sa bopp ndeysaan, ndax lii ndeysaan yàlla na ko Yàlla yërëm te xaaree ko àjjana ndeysaan. Ndeysaan, Papa Yade, le grand champion, nekkoon ci lamb, doon wane boppam, nekkoon ndaanaan ndeysaan. Tey suñu borom jël na ko, moom na ko. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla yërëm ko te xaaree ko àjjana. Ñu ngi koy jàll képp kuy mbër rek nekk ci lamb di tax ngem, ñu ngi la koy jaar, di ko jàll roi des arènes Modou Xarañ Lo, ba ci mbër mi nga xamante ne moo gën a ndaw ci lamb ji ndeysaan. Mbokk yi, maa ngi ak sama confrère ndeysaan. Ndeysaan, lamba ngoog.
Loo nekk da nga ko sellal te nekk ci ak mbaax.
Ndeysaan.
Gis nga ama neex ne ca kaw corbillard ba.
Dëgg la, le frère.
El Hadj, tey daal lamb wane ci na boppam.
Wane na boppam.
Wane ci ne mbëri ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Wallahi dëgg la.
Kenn ku nekk yaay sa trésor morom.
Ndeysaan.
Lii mooy réew mi. Ku yebu ne ci lu baax.
Dëgg la.
Te fa nga dëkk, nga may nit ñi jàmm.
Dëgg la.
Te may leen aajo.
Wallahi dëgg.
Xale bi xale la, waaye jëful jëfi xale.
Jëful jëfi xale.
Ndax lii mu dajale fii, gëj naa ko ca Jules Baldé Junior.
Gëj nañ kaa gis.
Ak ca Ndongo Lo.
Wallahi.
Yàlla na dee di noflaayam.
Bu ñu xoolee tey, kenn mënta tee sa bopp Fadal ci bésu tey jii.
Déedéet, ndax mbaax mu ne mbaax a koy fay.
Wallahi.
Boo xoolee li nekk Jokkul Njaay rek, nga xam ne xale bi xale la woon, waaye xale la woon ci biir xale yi.
Dëgg la.
Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amin.
Yàlla na dee di noflaayam.
Amin.
Fa mu jëm yàlla na ko gënal.
Amin.
Ci barke Yonent bi.
Ci barke Yonent bi, fa mu jëm yàlla na ko gënal fi nga xamante ne la bàyyeekoo di àdduna ndeysaan. Looloo la sama confrère boobu di Fadal wax ci moom. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaaree ko àjjana. Ndax it bu ñu xoolee fii, kenn mënta tee sa bopp. Xale yi mënatuñoo tee seen bopp, mag ñi mënatuñoo tee seen bopp ndeysaan. Ñu ngi fii nga xamante ne moo di ci armeeru Jokkul lii, yaakaar naa di ko waaye gunge ci li nga xamante ne moo di këram gu mujj gi, ci këru dëggam gi. Kër gi mbokk yi jar naa bàyyi xel. Kër gi mooy kër gi jar a xëccoo, kër gi mooy kër gi jar a rayante. Moo tax saa su ne mbokk yi, bu ñu nekkee ci àdduna nañuy rafetal, bu ñu nekkee ci àdduna nañuy bàyyi àdduna xel, bu ñu nekkee ci àdduna nañuy dimbalante te yërëmante te mën a comprendre ante ndeysaan. Moo tax àdduna nit loo mën a am fii nga koy ba, noo mën a mel fii nga koy baax. Moo tax lii rek ay dëgg, lii rek am solo mbokk yi. Ñu di ko ñaanal Yàlla suñu borom, Yàlla bu ko cet jiitu ci bàmmeelam, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaaree ko fi nga xamante ni moo di àjjana.
Ci Tëngéej, waaye kii ñu toogal day kenn ci ñi nga xam ne mooy waa Tëngéej. Tëngéej bu noon garab la, dañ naan kii ñu toogal mooy reen bi di Maam Ñaaw. Maam, maa lay siyaar.
Modou, maa ngi lay ziar. Waa, sant ak muñ, gërëm Yàlla.
Ñu lay jaale li ñu bokk, ki nga xam ne mooy Assane Diop.
Waaw, vraiment di la wax aussi tamit si gisa wàll, waaw.
Mais boo bi nga déggee ñu ne Assane Diop génn na àdduna, yow maanaam affaire yi nan la la dikkee?
Waaw, dañuy sant Yàlla sunu borom, Comme niñ ko waxee rek, kulli nafsin zaa'iqatul mawti, bakken bu ñam dund bés dina ñëw nga ñam dee. Te comme niñ ko waxee rek, bés dafay lebal bés, waaye bés day fay bés. Boo ñëwee si bés bi nga xool nga xam ne kii lu mu liggéeyal nit ñi lu baax kese la. Te aussi comme niñ ko waxee rek, bés bii dafa war a tax ñu fat Assane Diop, mais tamit ñun ñu fàttali suñu bopp. Bés dina ñëw dootuñ mënati dara, dootuñ ñu sàng, dinañ ñu takk, dinañ yóbbu suuluñu. Dee nag dafa nekk loo xamante ne kenn amul garabam, kenn amul fajam. Moo tax bu ñëwee rek dañ koy nangu rek te xam ne Yàlla suñu borom kenn du xëccoog moom. Mais kii fi jógee doy na waar, waaw, vraiment. Nekk koo xamante ne aussi tamit dama naan yaayam ñàkk na doom, ñàkk na xarit, ñàkk na mbër. Jibi xaritam ñàkk na seex. Waa Jokkul, waa Tëngéej ñàkk nañ seen doom. Waaye Modou, man maa ñàkk mbër, waaw, man maa ñàkk mbër, waaw. Dëgg la, di ko ñaanal Yàlla fa mu jëm gënal ko fuuf fi mu jógee. Yàlla na suuf woyof si kawam. Lépp luñ ko ñaanal rek Yàlla na nangu. Yaayam ji fi nekk aussi tamit Yàlla sàmm ko, wottu ko, ndax doj na coono yoo xamante ne nii damaa fekki gis, waaw, damaa fekki gis. Vraiment dañ koy masawu, di ko wax mu am xolu muñ, ndax xam nañ ne Assane doomam la, Assane xaritam la, Assane bërëm la. Lu muy daj yëpp ci ay tàkkusaanam, lu muy daj ci ay bésam, jafe na yaay di koy daj ci doomu bër, waaw, jafe na trop. Di jaajëfal ñi fi teew ñëpp, waaw, xëy na nag xol yee fees rek moo tax mënuñu xaar.
Yéen ñu ñuy suivre Sénégal Buzz 221, tey ñu ngi fii si dëj bi nga xam ne mooy Papa Yade Assane Diop. Ñu ngi fekk Sa Thiès bu duubalee Sa Thiès raxu Balla Gaye 2. Salif, maa lay siyaar.
Waaw, ñu ngi dellu ziar baax a baax, santaat Yàlla baax a baax.
Salif, duna la teewaay bi lañ moo ko waral, dañ lay laaj sa diggante ki nga xam ne mooy Papa Yade ak ñoom Coens ak mbëru lébu yi nga xam ne am ngeen ay relation.
Waaw, xam nga li ñu boole mooy mbër la, mooy mbër ñu doon bokk ci làmb. Beneen bu ci des ñu benn grand bu baax yoo xamante El Hadj tudd, moom moo boole ak moom. Kooku laa xam te it moom booyam la, dañ daan nekk lu bëree bëri. Suñ daan déggan téléphone yenn saa dama koy paas. Mu nekk nit ku baax, nit ku woyof, nit ku wax dëgg Yàlla. Ba ma ko présenté ba léegi, wax dëgg Yàlla, waxi jàmm ak conseil la may digal, ñaanal ma aussi tamit. Waaw, yaayam tamit mu nekk koo xamante ni suñu famille dañoo bëgg trop. Wax dëgg Yàlla, loolu moo ñu boole moom gannaaw Yàlla moom.
Mais gars yu bëri dañ ne mbër yi dañu war a moytu deux roues yi ndax dafa manqué sécurité. Sa Thiès, loolu parole am lan la si ne?
Waaw, xam nga tey moyen moo demee noonu, ni ku nekk sa moyen fu mu toll rek moom ngay dugg. Te am na ñoo xamante ni yor nañ dër ba mucc, am na ñoo xamante ni yoruñu ko te mucc nañu, am na ñoo xam ne yor nañ ko mucc. Kon ñi ñaan rek ñu daw nànk rek bañ a yàkkamti dara. Waaw, du dëj bi nag moo tax wala du kaa moo tax lu bëri ñu war ko changer. C'est que am na yoo xamante ni dañ ko war a waxtaanee balaa moo ñëw, am yoo xamante ni duñu xaar ba mu weesu ñu wax ko. Mais l'essentiel bi ñu ngi ñaan Yàlla rek Yàlla xaaree ko àjjana. Da nekk na ni ku baax, ni ku amoon avenir, ku ñu yaakaaroon ci làmb aussi, mu nekk ni koo xamante ni ku ñàkk ñaan la. Franchement parler, man moom dëgg Yàlla ba ñu déggantee ba léegi dañuy waxante lu baax, waxante lu nice, wax dëgg Yàlla ci fair play ak conseil yu may jox yu ma koy jox it, loolu lañ mos a sekk. Mu nekk ni ku baax, mais maa ngi ko ñaanal rek Yàlla xaare ko àjjana, Yàlla may waajuram yi fi nekk xolu muñ, te xam ne lii du jaas ci fenn, kenn ku nekk sa bis ak ci bis yi, mais Yàlla na yéex rek waaw. Jërëjëf.
Kon ñu ngi fekk Papa Thiam numéro 2 bu Papa Kane. Papa Thiam, ñu ngi lay siyaare.
Waaw, Modou Anta, maa ngi lay fay di wax asalaamaaleykum, maa ngi nuyu képp ku fi teew, di ziar ñëpp, waaw, di ñaanal suñu xarit bi si jógee muy Papa Yade numéro 2, Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana fi dawsi.
Mais tey dañu gis axlu làmb, njaboot gi ñëpp ñu gis leen ci biir làmb, mu mel ni mbëri bu ngeen bëriwul yéen ñëpp ay doomu ndey ngeen.
Waaw, loolu moo ñu war, ñu ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, benn temps bi la rek la ñuy am si biir géew bi, bu jeexee jeex na. Waaw, képp ku xew la, muy naqar muy bànneex, da nga fiy gis sa morom. Te Yàlla moo wax ni xam nga doomu aadama yi ku nekk na nga def ni nga def sa bopp na nga ko def sa morom quoi, nga bañ a sonn. Te amaana Papa Yade li ko li mu ji doomu aadama yi rek loolu la ko nit ñi fay quoi. Doonoon nit koo xam ne Baay Faal la woon, borom baax la, du jàpp mer, doonoon champion, làmb moo ñàkk xam nga. Di ko ñaanal Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana firdawsi quoi, waaw.
Yow sa première défaite moom moo la ko daan.
Sa man mun naa ne la moo ma def mbër, ndax sama quatrième combat moom, quatrième combat am ñu daje man ak moom, mu war a doon koo xam da ngay daan dem, Yàlla suñu borom def mu am si man ndam lu rëy. Ba ma fi jugee ba léegi Papa Yade moo ma def mbër man. Mu doonoon nit ku baax, nit ku oyof, Ba ñuy mujjee gisante Iba Mara, daa daw ba si man, ñëw lëng ma si jóot ma si jóot mu ma yaay sama champion, man yow laay wër. Xam nga mu doon loo xam ne mbégte la si man. Te bu ko neexoon mu ne maa daan Pape Thiam, bu ma ko romb dama koy jaay, kon yeneen mbëri li ñuy def. Mais doonoon na nit koo xam ne Baay Faal la, ku wàcce boppam la, ku waaw mooy loolu daal. Di ko ñaanal Yàlla yërëm ko te xaaru ko àjjana firdaws, di ko jaale bépp mbëran, muy mbëru Tëngéej ak ku dul mbëru Tëngéej. Maa ngi leen koy jaaree, Yàlla yërëm ko, xaaru ko àjjana firdaws daal. Kontaan nañ bu baax a baax, jaajëf.
Ba tey ñi ngi fi nga xamante ne yaakaar naa moo di dëju ki nga xamante ni moo di Papa Yade numéro 2, di ndaanaan, di champion, nekkoon ci li nga xamante ni moo di lamb, di ci wane boppam. Tey nag ñu ñëw fi nga xamante ne yaakaar naa suñu borom jël na ko, ñu teew ci li nga xamante ni tey mooy bésu diis bi. Pape Sarr, maa ngi lay siyaar bu baax.
Waaw, maa ngi dellu ziar. Waaw, di la nuyu, di nuyu site bi, di nuyu population bi ñu fi fekk, waa Tëngéej yëpp. Tey ku nekk a ngi fi. Xam nga, wax dëgg Yàlla, maa ngi koy tiis bi daal, maa ngi koy jaale waa Tëngéej yëpp, di ko jaale axlu làmb. Xam nga, sama teewaay bi moom, wax dëgg Yàlla, kii suma frère la, parce que avant Tabaski moom, waaw, ama neex jox na ma numéro am ba ñu waxtaan, moo ko caatu yaraax. Waaw, billaahi, numéro mu ngi nii, ay vocal mu ngi nii suma téléphone. Waxtaanoon nañ ñu man ak moom. Xam nga, sax guddi ñuy wax ba nga xamante ne bëggoon naa combat am moo caatu yaraax. Wax dëgg Yàlla, di ko jaale nag, di tiis bi daal, ñun ñëpp a ko bokk daal. Waaw.
Ñun ñëpp a ko bokk. Yaakaar naa ngay doomu Pikine, muy doomu Tëngéej. Tey ku ne xam na Pape Sarr, defatuñu la sax doomu Tëngéej, Pape Sarr doomu Sénégal lañ la def. Ban témoignage nga mën a joxe ci ki nga xamante ni mooy Papa Yade?
Waaw, xale bu am avenir la, xale bu gëm bëgg li mu doon def la, ku baax la tamit, parce que man ak moom xamante wuñu, ama neex laa xamantel, mais bi ma ko ama neex joxee, wax dëgg Yàlla, muy xale bu am respect. Chaque guddi dañuy waxtaan man ak moom WhatsApp chaque guddi. Xam nga, mu ne ma moo te lim ma doon wax, mu ne ma xoolal ma yow demal nañu nangu rek. Xam nga ne kon kooku neex naa liggéeyal daal. Waaw, ma koy jaale famille yëpp, di ko jaale waa Tëngéej daal. Wax dëgg Yàlla, tey moom, xam nga, ñuy xaar daal pour jébbal ko suñu borom daal, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, di masawu waa Tëngéej yëpp yëpp, mbo kii axlu làmb ñëpp laay masawu daal. Waaw, di kontaan ci yow bu baax. Comme fi mu toll nii moom, wax dëgg Yàlla, damaa ànd ak xol bu